Cheikh Ahmadou Bamba est un tape à l'œil. Sëñ Tuubaa day mel ni biddiw bu fenk rek wala jant bu fenk, ñëpp a koy gis, ku bëgg gis, ku bañ gis. Waaye nag gis ak nangu nag bokkut. Kon ñi nga xam ne ñooy représenté Serigne Touba, te bu ma ne ñooy représenté Serigne Touba, du sëti Serigne Touba, mooy ñi yaakaar Serigne Touba, taalibe Serigne Touba yi, dañoo war a am gis-gis, dañoo war a am doxalin, comportement ak méthode boo xamante ne képp ku leen gis kat, Cheikh Abdou Lahad da ko daan wax, bu ab murid saadix nuyoo rek, du ca yére ya, du ca kanam nga, war nañoo xam ne kii ab murid saadix la, ci teggin ya, ca dëggu ga, ca mbaax ga, ca yaru ga. Kon c'est un cri de cœur boo xam ne dëgg la, dama ko doon lancé pour nit ñi delloo si waat nag seen xel ci li fi Serigne Touba bàyyi. Buñ tegee baatin bi ne, waaye nañ ñëwaat ci zahiru sëriñ bi. Sëriñ bi la mu daj, damay fàttaliwaat tout le temps ne nañuy bàyyi xel la yóbbu woon sëriñ bi Mbàkke Kajoor. Ginnaaw sax ñuy bàyyi xel la ko yóbbu woon géej ak la ko yóbbu woon ca jéere ja, nañuy bàyyi xel la ko yóbbu woon Mbàkke Kajoor, la mu doon sàkku ci ba tax mu beru, mu métti woon, taroon lool ci moom, mu am ko. Ndax ñaan gu nangooy sonal borom, waaye bu ñaan gu nangoo, ña koy véhiculer nañ bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa jugu fi, il est intemporel. Nañ bàyyi xel ne suñuy comportement ak suñuy jëf ak suñuy wax dees koy imputer dëgg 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 ci héritage u Cheikhul Khadim, muy ki sant Mbàkke, muy ki sant Jum, muy ki sant Bousso, muy ki sant Fall. Nañu xam ne boo taxawee rek ne taalibe Serigne Touba laa, dafa am lu bëree bëree bëri loo yanu, loo xamante ne bi ca ka lay gis ak ka lay dégg da cee war a jàngat. Waaye dafay mel ni Serigne Touba ci boppam, suñ moom suñ borom dafa am lu mu ko defal, mooy da koo nangul léppam ca nam ko bëggee. Comme que loolu am na nag, ñun ñoo ci des, ndax sëriñ bi zahirul baatinu tawafaxa, léppam dafa dëppoo, biteem ak biiram dafa dëppoo. Waaye ginnaaw ba mu dëppoo it, kon lépp moo nangu, kon lépp moo barkeel. Waaye ñun ñu fi bàyyi, te bu ma ne ñun ñu fi bàyyi mooy ak njabootam, te bu ma ne ak njabootam mooy ñi ko yaakaar tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa lim daan wax, du ma jur jëmm, jikko laay jur. Sëriñ bi ba mu woowee sëñ Fallou ak sëñ Massamba, sëñ Modou Rokhaya Bousso ak sëñ ak Cheikh Moustapha, lam leen waxoon ba sëñ Fallou jaayoon fa njureelam jënd ko ak taalibe. Kon te ba muy wax it dane Cheikh Ibra la ma doon jaay, Cheikh Ibra am njëgam moo tax mu jënd ko, te ci ban njëg la ko amee? Muy ak taalibe. Kon lu dul ak taalibe rek amulul murit bi njariñ. Ci taalibe ngay amee lépp, ndax bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, loolu lépp mandargay ak taalibe la. Ndax ci sa taalibe ngay mën a liggéey lu wér, ci sa taalibe ngay mën a sopp sopp bu wér, ci sa taalibe ngay mën def loo liggéey joxe ko addiya. Ñun dara waruñu, ñun taalibe Serigne Touba, lu dul tegu ci yoon wi, lu dul am jom, lu dul am liggéey, lu dul li Cheikh Ibra daan wax rek, ruus naa ñaan lu as gor mën a liggéey, lu dul fonk suñu bopp, jox suñu moroom ay cër, maslaa, bu ñu saaga, bu ñu xeex, bu ñu am benn comportement boo xam ne rek du comportement murit bi, mooy jullit bi nga xam ne dafa gën. Kon nag mooy l'aspirant véridique. Kon nañu jox, nañu delloowaat cër Serigne Touba ci lim ñu defal, muy ñu yaakaar ko tey ak ëllëg. Te loolu mu ñu defal, buñ ko bëggee delloowaat cër, du lu dul ñu nangu, mooy li ma wax rek ci article bi, on doit divorcer du haram et épouser le halal, tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax yoonu murit du lu dul yoonu siraatal mustaqim. Serigne Touba créé wul lu bees, dafa yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lu dul nag farata ak sunna, du lu dul nag lu baax, wër lu baax, moytu lu bon. Kon dañ cee war a tegu. Fépp fu ab murit dem rek, jàppal ne la ngay wane loolu la ñuy jàppee murit yëpp. Bu dee lu baax, noonu la ñuy jàppee murit yëpp. Bu dee lu bon, noonu la ñuy jàppee murit yëpp. Kon nag nañu gën a waggaraat ci loolu, buur dafay am solo.